Système politique chinois, politique système chinois, yaa ngi koy suivre, seen façon defin politique, sëñ Ceddo?
Waaw, xam nga Irada, dafa am lu ñuy wax régime totalitaire. Actuellement Chine
Ira tëjal sa micro, def écho.
ak Russie, maanaam mooy régime yu fort yooyu nga xam ne bon, léeg-léeg nag boo jëlee interprétation tubaab bi dëgg-dëgg sax ci totalitarisme, da ngay gis ne xëy na dafa metti ci xeet boobu, mais boo demoon ba dëkk ci seen suuf it, mën nga gis ne lu leen arrangé la. C'est-à-dire Chine dëgg-dëgg mooy dëkk boo xam ne comme yeneen dëkk yi nga xam ne actuellement ñooy dominer àddina bi, jaar nañ ci lu metti, parce que boo xoolee après deuxième guerre mondiale bi, bari na yu bari yu xew yu Chine yoo xam ne seen diggante ak Japon ak mettit yi ci am yépp ak Mao
Mais ça marche quand même, ça marche wala ci ñoom?
Non, waaw, c'est un processus. Xam nga, c'est un processus boo xam ne après Mao bi ñu doxee ba agsi ci événement yi, dama xamul ndax yaa ngi koy fàttaliku wala boog nga def ci tuuti gëstu, mooy li amoon place Tiananmen benn.
Bien sûr, bien sûr.
Voilà, loolu nag ça a été l'élément déclencheur, parce que bi ñu demee ba Jeux olympiques yi am 2008, Xi Jinping mii nga xam ne actuellement mooy président bi, moo nekkoon ki nga xam ne moo chargé woon ci organiser Jeux olympiques yi. Bon, léegi nag comme événement Tiananmen yi dafa des ci seen bopp, ñoom dañu wax ne il faut que ñu fexe ba gaw événement bi, ba lu bëgg a yëngu rek ñu arrêté ko teel. Loolu nag moo indi système mu surveillance caméra yi ñu defoon. Bi ñu ko defee, organiser Jeux olympiques yi ba mu jeex, dara yënguwul, ñu ne mais lii nañ ko yaatal ci réew mi yépp. Actuellement Chine, est-ce que nekkul ci 1 million, non, 1 600 000 caméras de surveillance, c'est-à-dire à peu près amul benn Chinois buy jéggi buntu këram te nekkuloo ci mbedd mi nii ñu lay surveiller, di la filmer, nga xam ne mënatoo def lu umpe. Léegi nag dañu agsi ci li ñuy wax le système du crédit social. Système politique bi dañ ko adossé ci communisme, mais du communisme bu ñu jëlee Europe, mais non, dañoo jël concept bi teg ko ci Confucius, jël système économique yahudi. Xam nga yahudi yi tàbbi nañu fa, dañu aspirer seen système économique ba pare génnee leen. Mooy benn moment chinois yi dañu wax ne ñëw leen, indi leen, délocaliser seen industrie yi, main d'œuvre bi yomb na fi, lu waay am ñëwal, parce que am nañu matière première, ba ñëpp ñëw. Mais Irada, muus gi ñu def mooy boo ñëwee, xam-xam bi ngay liggéey la ñuy njëkk a récupérer. Usine bi moom xam nga ñëw na ba pare, bés buñ récupérer xam-xam bi, yow benn affaire ngay am: soit nga am choix wu dem, ñoom ñu la koy livrer parce que ñoom ñoo koy defar, am nañu xam-xam bi, wala nga gedd, ñu créer une concurrence. Donc ils ont aspiré.
Foofu mën naa la fay jox benn exemple. C919, defe naa seen avion bi noonu la tudd, bi gënoon a kii. Boeing moo fa nekkoon. Ñu dem ba kii fexe ba jël technologie bi defar C919. Biñ ñëwee, bu Boeing dee laaj 500, ñoom 200 la ñuy laaj. Waxuñu dara waa Boeing nag, waa Boeing jékki-jékki daw.
Xam nga pour confirmer loolu ngay wax noonu, ba pare ñoom dañu am marché, c'est-à-dire li ngay defar di ko jaay, yow da nga am intérêt marché chinois bi bëgg ko di ko jënd, parce que c'est un marché d'1 milliard 200 millions de personnes. Moo tax boo mësaan a gis France ñu xuloo ak Chine, automatiquement chinois yi dañuy wax ne boycotté leen Carrefour wala boycotté leen nangam wala boycotté leen nangam. Jour boobu France day perte 1 milliard deux trois, maanaam luñ lu boycott bi gën a métti rek ñuy gën a perte. Donc am nañu marché parce que am nañu mbooloo, y a eu un boom démographique bu tax ñu bari, am nañu matière première, ñu proposer nit ñi ñu délocaliser seeni une industrie indi, am nañu main d'œuvre bu yomb, il leur fallait juste la technologie. Gars yi ci boppam ñu iri leen, ñu indi technologie bi. Léegi am nañu une surveillance par les caméras, parce que ils vont vers un régime totalitaire, mooy régime communiste boo xam ne comme religion d'état la ñu ko def. Moo tax sax Ouïghours yi fa nekk, jullit yi sonn lool. Léegi américains yi, gis nga leen, ils sont partis chez le Dalai Lama, parce que Dalai Lama bi ngay gis nii, c'est un espion américain. Pour rek mën a am benn aperçu ci politique chinois bi, Boo gisee Américains yi ñuy jàppale Tibétains yi, nangam moine la, kii daa sedd, ñoom c'est des espions américains. Donc léegi dañu créer li ñuy wax crédit social. Moo tax man la Iraada, gis nga, boo jëkkewul ci nit ñi, ci nit ñi ngay mujjee pour sa dëkk normal. Lan mooy crédit social? Mooy mbooleem ñi ne ci panel bi yépp ay Chinois lañ, ku ne am nga 1000 points par exemple. 1000 points yooyu ci la ñuy natt ne bu fekkee ren ba déwén yow yàquloo ci lu bari, maanaam sa accès crédit ci banque yi ci lay dépendre, sa accès crédit ci kër ci lay dépendre, sa accès crédit pour jënd oto ci lay dépendre, say voyage ci lay dépendre, say sonnerie sax téléphone day dem ba dépendre ci. Donc tey crédit social lan moo koy yàq? Mooy acte yi nga xam ne incivisme la: jéggi tali foo ko warta jéggee, dawal oto noo ko warta dawalee, def loo warta def daal, incivisme de manière générale. Léegi sa crédit social bu demee ba baa ba baa, des fois dañ lay jël si yóbbu la dans une prison pendant un mois, 2 mois, 3 mois des fois, pour rééducation, pour nga mën a nitewaat, mën a régler, mën a dund ci société bi. Donc le système du crédit social bi nga xam ne dañ ko mettre en vigueur en Chine ba noppi ak surveillance yi, nit ki bu xesee ba xam ne bu génnee ci buntu këram mënatul def lu umpe, kooku jéem a def safaan dadul doon xel ci boppam. Li ci des nag, voilà, comme ay point permis rek moom, tout dépend rek. Boo yàqee point, maanaam crédit social moo lay permettre ngay def voyage intercité. Am na fu point yi di toll, maanaam mënatoo jóge Dakar dem Touba. Am na fu point yi di toll, mënatoo jël avion dem bitim réew. Donc le système du crédit social permet encore ñu gën a corser surveillance bi ci nit ñi, gën a corser comportement bi ci wàllu civisme. Ba noppi nag, comme tey jii ni nga xam ne moom mooy Matlabul Fawzeyni mi ñu def làkkuk Tuuba, nga xëy ñu jël benn bëyët, benn bëyëtu Matlabul Fawzeyni, daal di ne bëyët bi, boo bëyët bii daal tey mooy bëyëtu bis bi, nga xam ne dañ koy affiché. Boo rombee rek da ngay gis ñu naan: waan utixaka bi nahjil Mustafa sunnatil bayda ya man istafa. Nga xam ne nag da ngay fàttaliku nag ni tey lii fondement wu dëkk bi mooy kat sëriñ bii, dëkkam bii mooy ki ko sanc te bëgg mu tege ci sunna su weex tàll soo xam ne mi ngi ko royee ci yonent bi. Wala wajal ilahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaay xayri man abad. Nga ne dëkk bii ma dëkk, est-ce que mi ngi nuru aljanna ci man bis bu set? Maanaam dina am benn point buy génn buy wane ne Confucius kat ci xam-xamam ak ci ay sagesse am, maanaam nga jël benn baytu Nahjul Qadaa il Xaaj u Sëñ Tuubaa di wax ni képp koo xam ne yow yaa ngi woor ci yu bon yi, na nga yëg ne na di nga ndogu ci ngëneel yi. Ñu jël bayit boobu muy daw ci ngoon gi naan sëñ borom Tuubaa de nee na, wala xikmay borom Tuubaa yi, maanaam wala nga yërëm wajal saxirana yu waaxirul kabir wajal kabirana yuhiinu li saxiir. Loolu dañ koy def pour éducation morale ak sociale, pour nit ñi di gën di góorgóorlu, di gën a nekk ñoo xam ne dootul sax dañ leen di contraindre rek, mais volontairement ñu xam ne lépp loo xam ne day doxal réew mi, seen intérêt la d'abord. Donc nag c'est un système boo xam ne malgré 1,3 milliard yi fi mu toll nii, maîtriser nañu nit ñi ba nga xam ne pour kenn rëcc ci def lu mu warta def wala doxee nu mu warta doxee wala lu dul intérêt réew mi, jafe na jafe goo xam ne ëpp na, dafa jafe-jafe yëpp. Donc système buy marché la, te nag xoolal résultat yi sur le plan économique. Actuellement, c'est presque la première puissance économique du monde.
Question boobu sax question la woon pour beneen question, maanaam gis naa comme li ngay wax nii sax, gis naa benn Chinois, benn tubaab ne ko: mais yéen xaw leen a sonn ci ñu di leen di surveiller? Mu ne ko: man sama yoon, buñ ma day surveiller, xam nañ la may def de toute façon, waaye fii ak def ma crime rek man awma problème. Pour wax ne maanaam ñi ngi lay comme kii, mu ne ko li fii ak def ma crime man aw sama yoon newu ci. Léegi damaa posé question boobu parce que damaa gis ne Chinois yi ñoom seen yoon newut ci politique bi, ña ngay xëy di liggéey, tooguñu di débat, tooguñu di waxtaan. Te man sama réew, mais réew ma nu tudd sax taatu guy ga la réew ma tudd, dañuy xëy di wax ci politique ba jant bi so pendant des années ñu di ko def. Temps bi ñuy passé di discuter ci politique, lan nga xalaat ci bu fekkoon ne façon système de politique boobu amoon nañ ko pendant 50 ans au moins pour éduquer nit ñi ci ñu xam ne bu ñu xëyee dañoo war di Liggéey, duñ fi toog di débat ci ay affaire comme noonu. Maanaam loolu jàppoon nga ne sama pays, sama dëkk bee di taatu guy ga, maanaam jàpp nga ne lu mel noonu waroon na leen a mën a aider, façon système politique bu mel noonu, wala jàpp nga ne du fonctionner pour
Mais actuellement nii du Chine rek, maanaam Chine, Xi Jinping ma nga fa, kenn xalaatul kañ la fay jógeek, yàgg na feek, bopp bi daa gudd ak tànk yi daa gàtt. Vladimir Poutine mbokkam mi mi ngi fii ci Russie di la dégg, kenn xalaatatu ko loolu. Boo xoolee Narendra Modi bu Inde, fi mu ne Inde yi niñ ci yëgee seen bopp, ndax bi mu ñëwee ni mu leen galvaniser waatee ci seen wàllu diine jeeg religion hindou beeg yooyu, maanaam fi mu toll ni c'est un homme fort, mi ngi taxaw. Boo xoolee Saoudi, Ben Salman fi mu ne ni muy doxalee, nga ñëw fii Mohammed Ben Zayed mii, kenn nekku fi di xalaat kañ la fiy jógee, du fi jógee bu waaye di ñu yàgg ci lii nangam, ak yeneen régime yu mel nii yoo xam ne gis-gisu tubaab bi mooy régime yi baaxul, c'est pas des régimes démocratiques, démocratie nangam ak nangam, démocratie nangam ak nangam, mais dëkk yi actuellement ñoo jiite àddina bi. Boo demee Inde tamit, merci beaucoup, la fa la nga xam ne moom la Ayatollah Khomeini tegoon, nekk ayatollah bi jël affaire politique bi am fu mu ko teg. Angleterre tey jii kenn xalaatul Charles III yàlla na dee, ma nga fam ne tey premier ministre rek la ñuy teg, moom la ñuy teg fële fële nu mu tuddati Canada. Donc am na régime yoo xam ne stabilité bi ñu am, parce que statut ak histoire politique réew moomu, loolu moo tax mu mën a nekk. Yow nag sa dëkk taatu guy dafa adossé wu ci système français bi, te France dañu tardé actuellement ci réew yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne dañuy dellu ginnaaw ci la bokk, dañuy deltu ginnaaw bu metti. Ñu ngi ci crise économique bu metti, ñu ngi ci crise de valeur bu metti, parce que français doonatul lu kenn xam, doonatul ku kenn xam, tekkeetul dara, parce que loolu lépp mooy réew moo xam ne daa bëgg a dox te renier histoire am dëgg dëgg dëgg, ba nga xam ne taxawul ci kenn, taxawul ci benn philosophie wala ci benn idéologie diine bu dëgër bu taxaw. Te idéologie yooyu, réew yi ko ñàkk yëpp duñ dem. Boo xoolee Iran, parce que Perse lañu, bu ñu demee ba nekk ay iranien, nekk ci seen suuf boobaak léegi, gëm seen histoire perse ak seen doon ay jàmbaar, wëlbatiku doon Iran, ñuy dox, ñu indi leen système bu ñu bëggul, ñu dàqaat ko, indi Khomeini teg ko. Te mbir mi changé nañu paradigme, parce que jóge nañu ci mazdéen ak zoroastrisme, ñëw ci l'islam, nekkee ci nekkin woo xam ne itam même bu fekkee da nga ne ay chia lañu, mais xam nga ne tey noonu ñuy doxee mooy li dëppoo ak seen tabixa, mooy ni nga xam ne moom la ñuy, te ñu ngi avancer sur tous les plans, technologie, santé. Bi ñu demee ba Covid bi, gis nga dañoo créer seen vaccin. Ñu ngi avancer ci domaine yoo xam ne bu fekkoon ne da nga leen a bëgg a kal rek ci idéologie boo xam ne c'est mal interprété, idéologie diine la, mais permettre na nit ñi ñu libéré wu, dem ci santé, dem ci tous les domaines, nekk fa ay excellent, ba pare téye seen diine, téye seen pas-pas. Di nga gis comprendre que léegi li ma la waxoon ne la chinois yi dañ ko adouci, dañ ko wéer ci Confucius. Est-ce que xam nga Irada, Confucius am na 2 millions de petits-fils en Chine, am na 2 millions ci ay sët, te sëtam yooyu dañ leen di màggal nuñ dul màggalee Mbàkke Mbàkke ci Sénégal, dañ leen di wormaal nuñ dul wormaalee Mbàkke Mbàkke ci Sénégal, dañ leen di teral nuñ dul teralee Mbàkke Mbàkke ci Sénégal. Mais nag dañ leen a exiger excellence, mooy lépp lu ñu nekk. Buñ dee jàng ci classe, dañ naan ñoom ñoo war a jël premier. Buñ dee liggéey, dañ naan ñoo war a gën a mën a liggéey, ñoo war a jiitu ci fànn yépp, ñoo war a raw, ndax lu baax ci seen dëkk bi rek, seen maam xam-xamam ak xekk maam ya moo tax dëkk bi loolu baax fi. Kon yéen tamit, bu ngeen juddoo yor deretam, da ngeen war a nekk ay nit ñoo xam ne da ngeen war a nekk ay modèle ci domaine yépp. Est-ce que yéen waa Taatugu yéen a ngi exiger loolu ci seen nit ñi nga xam ne tey ñooy père fondateur u Sénégal yi?
Muy ay Mbàkke Mbàkke, muy ay Buso Buso, muy ñu sant Si, muy ñu sant Ñang, muy ñu sant Ñas, et cetera. Est-ce que yéen a ngi leen di exiger ñu jiitu diri économie bi, diri santé bi, diri domaine yëpp yi nga xam ne ay domaine de développement lañ? Parce que taalibe nekkul loo xam ne day ñëw jox la boppam, bu amee addiya indi, bu amul jarul muy ñëw. Déedéet, taalibe mooy koo xam ne bu tàbbee ci sa loxo, dans tous les domaines nga di ko exiger muy exceller, fonk diineem, amub yar, ami teggin, di góorgóorlu, fonk ay waajuram, nga di ko surveiller, di ko exiger. Résultat bi mu la gën a mën a jox bu baax mooy jëmmi boppam ji mu dem ba baax, am satisfaction àddina, nga ne ko nii mu mel àddina, alaxira incha Allahu rabbi boo wéyee ci lii ma la digal noonu lay demee. Fonkal diine, fonkal bu baax, fonkalu jub, defarul ci biir, defarul ci biti, exiger ko ko mu ciy dox guddi ak bëccëg, nga di ko surveiller, ay waajuram di la ci jàppale, et cetera, et cetera. Est-ce que yéen waa Taatu Guy xam ngeen ne leader politique buñ koy choisir, moom ci boppam dafa war a nekk un modèle? Mais mën na wëlbatiku, par exemple li ma la doon wax, xool ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha, def ko référence ci modèle de renoncement, ci servir sa nation sans rien attendre en retour, lu dul ngërëm. Kan moo la war a gërëm? Bu fekkee am réew la moo xam ne ay jullit a fa ne, di ay murit, di ay Tiijaan, di ay xaadir, lan nga fay wut? Mooy kat ñii di ay jullit lañu, su ma fexee ba seen àddina ñoŋ, seen diine dina ñoŋ, te bu seen diine ñoŋee, kenn mënumaa tee am ngërëmul Yàlla, kenn mënumaa tee am ngërëmul Yàlla. Kon nag man li may wut, poste bi su ma ci jotee dinaa ci wut ngërëmul Yàlla. Salaire biñ ma ciy jox dinaa ko jël de, privilège yi dinaa xool li ci yenu maanaam ma jël ko, du ma jël luxe, confort laay jël. Mais nag la may sàkku mooy bis bu sama mission wàccee, ma yëg na man Yàlla gërëm na ma, yonent bi gërëm na ma, waa réew mi gërëm nañu ma. Lii mooy li nga xam ne kon modèle la boo xam ne nit ki war na mën a jàkkaarloog moom ne ah, dinaa roy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Parce que man waa Touba dégguma ñuy wax ne xalif bi kañ la fiy jóge, dégguma ko, parce que ñoom chaque jour ñu ngi wax Yàlla na fi yàgg te wér. Pourquoi ñuy wax Yàlla na fi yàgg te wér? Parce que ñoom ñëpp gis nañ seen bopp ci xalif bi, xam nañ ne bu situation amee day taxaw, xam nañ ne bu njariñ amee ñoom la ko gën a yéene, xam nañ ne lim yéene boppam, ni mu koy waxee, li ma yéene sama bopp rekk la leen yéene, li ma bëggal sama bopp rekk la leen bëggal. Xam nañ ne xalif bi dàqu leen ay yére, dàqu leen i dàll, dàqu leen fi muy tëdd, mi ngi ci ñoom guddi ak bëccëg, mi ngi leen di recevoir, mi ngi xam seeni coono ak seeni jafe-jafe. Yéen waa Taatu Guy, sunu borom tabaaraka wa taala da leen a jox lépp, ngeen sànni lépp, taxaw ne da ngeen di dem par force. Fan ngeen di jaar képp moo ub sama bopp bi. Iraada.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, tontu li leer na nañ. Ah nag kon Mel na ne waaw, bokk na ci li ñu gën a kii daal mooy toog di débat ci mbir ba mu egsi, nga continué waat di ca débat waat ba mu weesuwaat, nga continué waat di débat waat ci, maanaam daal temps boobu buñ ko waxoon ci xam-xam képp ci ni ñuy def ba avancé, yaakaar naa ne kon réew mi di Taatu Guy dana gën a gaaw a avancé, yaakaar naa ko loolu.
Jërëjëf.
Li taxoon nag mu posé question boobu rek mooy épargne gi ñu épargner 1 milliard de personnes ñu toog di débat ci politique, maanaam loolu mooy li kiimaane ci man trop moom nga xam ne te it nag exiger ña fay nekk ci politique ñuy jaar ci ay béréb ba keroog ñuy egsi ca kaw, nga xam ne kañuy falu président sax jaar-jaari politique am bépp mën naa tax ñu juger ko ba xam ne kii ku war a mën a tegu fii lay tegu, ba pare teg ñoo xam ne nii dañuy programmer, maanaam ci fii ak nangami at fii la dëkk bi war a jëm, ñooña mën nañoo bañ a jote kii ak dara, ku ci nekk sa liggéey ngay def. Nit ñi xëy liggéeyi, politiciens yi xëy liggéey seen wàllum politique, président yi la ñu war a def ñu def ko, ministres yi def la ñu war a def, militaires yi def la ñu war a def, ku ci nekk boo xëyee concentré wu ci sa bopp, mais pas di débat ak di weddante, buñ xëyee di def relante ay vidéo ka xastante ak dal ci kaw premier ministre ba mu génn di coow, wala nga dal ci kaw président ba mu génn ne nangam di leen, maanaam yooyu yëpp daal yaakaar naa ne ci dëkk bu avancé wu bii doon nañu dimbali bu baax a baax bu ñu amoon benn façon système comme ni nga ko waxee, maanaam diw sangam Yàlla na fi yàgg te wér, nga xam ne nekkuñu fi di wax naan nag élection yi ñëw ba mu wàcce ko, bu soobee Yàlla du ma ko woteel. Débat yooyu, parce que man damaa seetlu ne da ngay débat ci politique laataa moo ñëw, kii la ñuy fal, bu soobee Yàlla moom lañ fal, bu ñu ko falee ba pare ña nga fo ña folleeku commencé waat takkuwaat ñoom tamit di xool nit nu ñuy def ba jëlewaat ko fi. Loolu cycle di tourner nekk cycle, dëkk bu bëgg a avancé gaw ma ne dana demee noonu. Moo tax jàpp naa ne daal dëkk yu avancé wu di war nañoo xoolaat démocratie ak élection yu bari ak yooyu ba xam.
Mujj Iraada, li mu mujj laaj sax mooy maanaam temps, affaire temps. Xam nga sànq romb naa benn vidéo Cheikh Baye muy wax ci temps ni mu amee solo.
Yenn débat yi gars yi débattre, maanaam temps biñ ciy def rek, mënoon nañ koo def ci débattre ci temps ci boppam. Ak par exemple régime yu yàgg yi comme chinois yi ak Russie ak yooyu, ni ñu épargner seen peuple yi ñuy débattre ci politique. Xam nga, maanaam boo xoolee leadership munul ñàkk ci àddina. Àddina mbooloo mi munul ñàkk ñu am ñu nekk ci seen kanam, ñoo xam ne ñoo leen di digal, di leen tere. Du càggan nag ne ñooñu ñoo leen gën, mais noonu la àddina di bindoo bu fekkee dafa war a nosu. Mais buñ ko xesee ba nos, ba ne nos bi teg nañ ko ci yoxo yi diw, kooku daa war di womat nit ñi jëme leen ci lu leen di jariñ. Nit ñi tamit neex a womat. Loolu mooy tax ànd bi. Gis nga fi ne boo yeewee xar di ko xëcc fekk bëggut a dem, day metti ci yow, metti ci moom. Léegi nag problème boobu moo tax may wax ne man awma problème ak homme politique yi. Peuple sénégalais bi laa remarqué ni ñuy doxee ne daf ci bari ay des des yoo xam ne mënta méngoo ak développement. Notion temps bii nga indi ci débat bi rek, iraada ci la bokk. Mais sax waxuma la sax ci débat bi, mais tey réewu Sénégal bokk na ci handicap yi nga xam ne yu gën a mag ci Sénégal la, mooy réew mi ñëpp dañuy nelaw guddi. Loolu mënta nekk ci réew mu bëgg a développer. Léegi nag nan nga koy saafara? Mooy dafa am ñoo xam ne li ñuy liggéey bëccëg, maanaam metti na ci ñoom ci wàllu santé, parce que naaj bi day tàng te dafay gêner public bi nga xam ne ñi ci ëpp heure boobu dañuy doxi seen soxla. Ñooñu dañoo war ñuy aménager heure yoo xam ne guddi, à partir de 18 heures wala 19 heures wala 20 heures ci la ñuy liggéey jëm 6 heures du matin. Mooy en général yenn livreurs yi nga xam ne dañuy livrer grand magasin yi, mooy yenn travaux publics yi nga xam ne tey jii ay tali, ay yenn liggéey yoo xam ne dëgg-dëgg heure de travail bi mën nañ ko déplacer yóbbu ko guddi, te dina yombal circulation bi, ndax day fekk ñii di xëy, ñii di wàcc. Ak yenn usines yi nga xam ne effectivement ASIPS, yenn liggéey yi dañuy aménager horaire yi, ñii di liggéey guddi, ñii di liggéey wàcc. Mais boo seetloo problème mu Sénégal bokk na ci bu ñu xëyee ñëpp bëgg a xëyandoo, buñ jullee fajar ba pare ñëpp tegu ci tali bi, balaa ñenn ñi àgg fa ñuy liggéeyee dañuy tardé force. Te tardé boobu boo ko calculer en terme de salaire, daa bari lu muy wàññi ci maanaam nit ki li mu mën a apporter entreprise am. Mais ñibbi bi tamit noonu la méttee, ralentissement bi, carburant yi, loolu day am lu muy def ci climat bi, day am lu muy yàq. Ba pare maanaam tey bu fekkente ne dañ la recruter te yenn yi performance yi amuloo ko wala yenn qualification yi amuloo ko, ngay xëy si heure bu la neex, boo posé dem añ. Gis nga am na ñoo xam saa bu ñu posé seen liggéey yàqu na, parce que dañuy pause dem añ, naan ataaya, ñëw nelaw ci bureau bi, yeewu daal di takk seen bagage dem ñibbi. Sénégal rendement fonctionnaire yi dafa néew parce que retard yi dafa bari, xew yi dafa bari, organisation sociale bi moo demee noo am semaine bi nit ki pour mu liggéey ci 5 jours mu am rendement bi war lu jafe-jafe jafe la. Moo tax bokk na ci li ma doon signal des fois, am leen wax ne réew moo xam ñëpp dañuy nelaw guddi, mooma réew du dem. Il faut que ñi di liggéey guddi, te ñi ñu aménager seeni heure de travail guddi yëpp, ñu permettre ñu leen di liggéey guddi. Bu ñu xëyee, ñi war a jàngi jàngi, ñi war a wàcc ñëw ci seen kër yi sangu tëdd, mën a sangu tëdd dallu correctement. Bokk na ci li nga xam ne seetlu naa ne luy tardel Sénégal la, mooy xew yi nga xam ne dañ koy baaree mbedd yi. Tey municipalité yi bu ñu amoon jom, muy mairie yi ngay gis nii, dañuy tabax ay salle municipales yoo xam ne uniquement pour fête la, dañ koy louer. Soo bëggee tëgg sabar, yaa xay, demal nga tëgg fa sabar. Salle insonorisée la, yaak ñay fecc sabar ba képp ñoo fay nekk. Yaa ngi dégg? Soo bëggee ja def ay jàng, yuuxu, ngeen jëm ji louer benn salle, jàng fa seeni jàng dem. Lépp looy def daal, municipalité bi day aménager salle yoo xam ne dañ koy tabax R+1, 2, 3, 4, 5, ça dépend. Il y a cinq, six salles disponibles. Salle boo loué, bu sa sabar jotee wala sa xewu diine wala kii, nga dem defee ko fa. Mais on perd trop de temps, on aménage mal le territoire, te loolu dañ koy occuper di dem.
Ba nga xam ne tey Dakar, handicap yi mu am yëpp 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 ci wàllu assainissement, li fi tubaab yi bàyyi woon ci wàllu assainissement, IDER su ma la nee ba léegi looloo fi baax ci wàllu assainissement, doo ko gëm. Mais amul lenn lenn lu ci dollikuwaat loo xam ne ci wàllu assainissement def nañ ko niñ ko war a defee ba mu wóor la ne li lii baax na, parce que feeñul fenn. Boo xoolee Plateau, Mermoz, Point E, Fann Résidence, zone yooyu rek nga dul gis yenn problème yi ci wàllu canalisation, parce que yooyu tubaab yi ñoo ko defoon. Donc loolu ba léegi li ma lay wax nii ay problème la yoo xam ne soit ci sénégalais bi ci boppam la, wala ci aménagement territoire bi la, wala ci fonction yi nga xam ne nit ñi dañ koy occuper ba pare, rendement bi ci war duñ ko def, parce que heure yi ñuy liggéeyee baaxul. Voilà.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.